You are always on my mind. Always. You are Jesus. I will have your on me. You are Jesus. Be my mind.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Maa ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant. Dellu si waat fii rek ci SENEGAMBIAN SHOWBIZ. Tey nag moom, macha Allah, tabarakallah, ñu am beneen gan boo xam ne nag dañu daal delluwaat Gambie rek. SENEGAMBIAN SHOWBIZ dañuy wax, waaye dañu delluwaat Gambie rek, ndax dañu am koo xam ne artiste bu màgg la, artiste bu ñëpp ràññee la, ndax musique Gambia boo ko tuddee te tuddoo gan gi nga xam ne moom la ñu am tey, am na ba léegi lu manqué, ndax ci musicien yi nga xam ne la ñu ñëpp ràññee ci biir Banjul la. Ñu gën ko xamee ci kan? Ñu ne Njaay bi. Njaay bi kan? Njaay bi di Conqueror. Njaay bi di Conqueror nag tey moom la ñu am fii tey, dalal ko ci SKYPOWER Radio and Television Services. Léegi du ma def leen lu mooy dugal Njaay bi. Njaay bi mu am lu mu nuyoog yéen. Mais leen ma one second rek, ma indi ko léegi nii mu daal di neex. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dégguma la de, dégguñu la de, dégguñu la, dégguñ la de, dégguñ la, dégguñ la. Yaa ngi mute. Ñu xaar Njaay bi tuuti rek, xam naa dina dugg lu yàggut. Yaa ngi mute, mënuñu la dégg. We can hear you, Njaay. We cannot hear you. Waaw, léegi du ñu def lenn lu mooy bàyyee ngum Njaay bi, dina dellu si waat léegi ci lu bañ a yàgg. Xam naa ne xëj na maykam bi moom mute ba léegi rek, waaye nag dinañ ko jëliwaat incha Allah.
Ci lu bañ a yàgg, léegi léegi rek ñu déglu ko ba léegi nag. Di leen dalal fii ci SKYPOWER Radio and Television Services. Am fi kan tey muy Njaay bi di Conqueror moo fi nekk tey. Aminata Cham, sama rakk ji, ñu ngi lay dalal bu baax ci SKYPOWER Radio and Television Services. Ana Mariama Suso? Mariama, ñu ngi lay dalal bu baax. Abdou Bey, ñu ngi leen di dalal bu baax fii ci SKYPOWER Radio and Television Services. Di leen fàttali rek ne ñu ngi toogaat fii ci SENEGAMBIAN SHOWBIZ di xaar Njaay bi di Conqueror. Moom la ñu am tey, artiste boo xam ne macha Allah tabarakallah. Nee naa leen bu ñu ne musique Gambia rek, Njaay bi dafa bokk ci biographie boobu noonu. Kon bokk du ñu def lenn lu may xaar Njaay bi daal di dellu si rek, ñu dugalaat ko incha Allah. Waaw, Conqueror. Waaw Aminata, dégg naa loolu, bul wax dara. Conqueror tey dinañu wax lan mooy Conqueror ak lan moo tax mu denc taamu Conqueror. Ñu ngi koy déglu léegi tey mu ñëw incha Allah. Waa dafa mel ni amaat na Njaay, ñëwaat na. Xaaral ñu xool bi yoon, xam naa xëy na bi yoon dinañ dégganteeg moom incha Allah. Allo, allo, lan moo xew? Lan moo tax mënu ma la dégg? Njaay bi, nekkuma di la dégg ba léegi, am ma lu tax. Yeah, suñ volume baa ngi all the way up fii ci yow la sital foofu. Ok, léegi dañuy bàyyi noonu rek Njaay, après bi ñëwee dina fix mic am. Léegi bu ko fixé rek incha Allah ñu dugalal leen ko léegi, ñu daal di waxtaan ak moom, waxtaan bi daal di tàmbale. Xaaral ma xoolaat ba xam. Ah, waa kay, léegi tournal sa caméra bi.
Waaw, sorry.
Ah, no, grawul, it's okay, it happens at times. Njie B the Conqueror.
Yes.
Welcome to SKYPOWER Radio and Television Services.
I'm happy, I'm happy.
Mooy li ma leen wax tey, dama am gan gu màgg, gan gu rëy, gan gu bokk ci man, gan goo xam ne wax dëgg neex Yàlla, macha Allah tabarakallah. Ndax bu ñu ne musique Gambia rek, man nee naa leen ci ñi ma njëkk a ràññee, ci ñi ma njëkk a gis gannaaw Maslo, man moom ci ñi ma njëkk a ràññee la ci musique Gambia.
Ñu ngeen koo xamee ci Njaay bi, loolu lay tooyee boppam, ñu ne di Conqueror. Xam naa ne nag bu ñu demee bi ci biir waxtaan bi dinañu wax di Conqueror fu mu jógee ak lu mu ci jublu ak nu mu mënti mel. Njaay bi, duñu yàggal wax bi, dañ lay bàyyi rek nga nuyoo askan bi, ñëpp ak lay déglu.
Ok, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Makumba. Maa ngi jégalu di wax askan bi tamit microphone bi maa noon introduce suma bopp ci si doorin bi bu ma duggee, waaye am naa mic bi la technical failure, waaye at least rectify nañ ko. We are online now, we are on tune. Di nuyu ñëpp seen tur ak seen sant, ñëpp ñu ma seetaan àdduna bi yëpp, Gambia, Africa, America, UK. Moustapha Jammeh tamit di ko nuyu ak fans yi tamit, family, friends yi, ñëpp ñu nga xam ne jël nañ seen time by this time, bàyyi yëpp lu gaay di def pour seetaan showbiz bi rek, di seetaan lan mooy war a xew, lu ñu war a waxtaane tey. So bég naa trop di leen nuyu ñoom ñëpp seen tur ak seen sant daal. Kontaan naa trop bu baax, maam Kumba Siñaan.
Macha Allah, tabarfakalla. Ñu ne Njaay bi di Conqueror, kan mooy Njaay bi?
Waaw, Jaay bi di Conqueror mooy di wax ak yow, ok, from number one. Waaye di face la di wax ak yow, di waxtaan ak askan wi. Ok, I mean, originally born from Farafenni, fa laa jógee, from the North Bank, fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa magee, but it's in Gambia. Nekk youth boo xam ne tamit tey la gis vision boo xam ne tamit, after doing school, ma ne waaw, léegi after what can I do, next level, next step, lan laa war a def lu nga xam ne it's gonna be me, it's gonna be like lii mooy talent wala lii mooy suma métier wala lii laa war a dundee for the rest of my life, because I was not thinking of being a bureau, like working in the bureaus or like, doctors or lawyers and all these things. That was away, not in my plan. So after léegi ma decided, ma feel like, yeah, I got a talent, that is music. Then Yàlla def 2001, I think 2001 and 2, I came across with someone from America, moom tamit Peace Corps la, like they used to work in the health sector to educate people, especially this rural educational, civil educations.
Right.
So we meet after, ma ñëw waxtaan ak moom, ma ne ko ne waa, mu laaj ma, yow, what do you do as a young person in this? Ma ne ko ne, well, I'm a artist, I'm a star, without not being going to studio before, no experience. Ma ne ma, but how can you be a star without being to studio or having a record or cassette or CD? Ma ne ko ne, well, I believe I can do it because it was in me. It's a courage and it's a plan that this is what I want to do.
Wonderful.
So like after, then we came across into communication. Fekkee tamit gaa yi ngi am project bu gaa yi doon def, project about HIV AIDS to sensitize the massive, the people. So ma ne, yeah, that is good. I can take part in that. And that's how I came up with my first song. So my first song was called Who Has It? Nobody knows who has it. Nobody can tell. It's about who has the virus. Nobody can. You cannot just see the person. Like today, what is happening today in this time, we about the coronavirus. They can only tell you keep distance, 2 meters away. And this is how I started my career about educating the people and are preventing yourself. As a teenager, try to advocate things that will help youth in the near future of life. So this is how Njie B began his career into the music journey. And then up to today, I am Njie B. So just to summarize it.
Wonderful, wonderful. That was an excellent response. Mooy li ma leen wax tey, xam naa ne suma wax du bari ndax tey dama nekk ak waxkat ci plateforme bi. Macha Allah, ndax côté boo ko laalee rek dafay ñëw wuyu la dem ba jeex, ndax loolu laa ko xamee. Surtout gaynde la yor, koo xam ne day téye rek bañ a bàyyi, bu ne lii la rek loolu lay téye ba bu dëgër. Waaw, ndax loolu noonu xamel la. Macha Allah, tabarfakala. Léegi nag dañu naan Njaay bi, léegi ba nga jógee fële North Bank, fan nga settle in Gambia?
Yeah. Waaw, bu ma jógee, I mean, first ma ñëwee Kombo gi, ma ñëw from after ma migrate from Farafenni, I will come to Serekunda. Suma kër, suma place mooy Churchill's Town.
Wonderful, thank you. Go ahead. Wonderful. Thank you so much. It's my pleasure.
Yes.
Okay, Churchill's Town. Okay, that's very good.
Yeah.
Waaw, ñu ne léegi Njaay bi di Conqueror. I want to know what is the Conqueror? What do you mean? Lan moo la poussé ci tur boobu noonu, Njaay bi di Conqueror?
Wow. Okay. Like, come, the Conqueror is a word before I was born.
Exactly.
And it's a word used by people. It's a word in a language. It's like a word that motivates you because people just have to frame themselves with something that will guide them. Okay. First I said, Jai, that's me, Bakary, because my surname and Jai B That's my middle name.
Initial.
Okay, reverse, wow, reverse you a little bit. When we go to school, si register bi da ngaa gis ñu ne Njaay diw, exams sax bu ñu war a def exams, examinations, dañ la wax ne Santa Ba njëkkaa ñëw before the name. So léegi, and then I just pick up my own name. That is my originality. I just say, okay, my first name, Jai, and like my name, Bakary B, and the Conqueror, like just to make you understand why I choose the Conqueror. People get it wrong, but like, yo, Muloma conquer. Yo, that's what their philosophy is about. I'm not a warrior. I don't have weapons. You know what I mean?
Right.
I don't come to kill people, but I have the weapon of music that touch your heart, touch your souls. And if you just believe and they just accept it, you will know that I can do it, and I just got the talent and I got the potential to do it. So the Conqueror is a word that just gives me motivation, and trying to make myself unique into the name, because artist bu nekk am na tur, am na tur, ku nekk oo na turam lu nekk, you know what I mean? I just feel like the Conqueror is a suitable word for me, and I like it. It's tough and it's hard, but you have to challenge the word itself, in order to be the meaningful of that word you choose to name yourself of it.
I like that. It's a beautiful name. And then the thing is actually just like you said, yow rek yaay compliment sa bopp. So you use that as a compliment, for yourself.
Yeah, thank you.
Pour nga embrace sa bopp.
Yeah.
Ndax yow yaa ko cadré sa bopp. Bu ma see dama naan da nga bàkk sa bopp ci Conqueror, parce que yow gëm nga ne nga yow da nga yore matériel wala da nga yore talent boo xam ne boo ko génnee rek mun na conquer the world.
Yeah.
Yes, tell people yes, that's what it is, because you know what?
Yes.
That's your belief in you. So ñoom seen own personal speak about you, it's on them. So yow li nga xam ne loolu nga gëm rek mooy ne yow conqueror nga. That's your elaborate. And I like the way you elaborate. The elaborations are very clear because it makes it easier for everyone in the platform to understand exactly where we're coming from.
Yeah.
So like I said before, I know we spoke a lot and I know it's going to be an interesting interview because it's two talkers that sit here.
Yeah.
You talk very well and you express yourself very well. I see that courage in you and I know that boldness in you. You know, li ñu naan góor, xam nga jikko góor gi, jikko gaynde bi, yéen gaynde njaay ngeen sax, xam nga njaay nga sant nag. Waaw, te xam nga ñu sant njaay nag moom ay gaynde la ñu.
Well,
Waaw, mu ngi noonu, ñu bëgg ci yow nag, kontaan ci yow torop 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 tey pour am la ci SKYPOWER Radio and Television Services. Te biñ la contacté fa naa once la rek nga wone ne rek yow doomu Gambia bi nga jóg doon, yow li nga xam ne mooy nekk inspiration bi nga xam ne loolu nga bëgg a nekk for the younger generation in the Gambia to be an example.
yeah. Yeah. Yeah.
You want to show them that it's not only education that makes you who you can be.
Yeah. Yeah.
You can be anybody. It depends on your determination.
Yeah.
It depends on your stamina. Bi nga xam ne moom nga am.
Yeah.
So nga won nit ñi ne education bi is all good, because léegi-léegi da ngaa dégg ñu ne education is success.
Yeah.
No, it's not.
Yeah.
You can get success everywhere you go. So I like that because yaa ngi woon xale yi ne am na a lot of things that people can do to be somebody.
Yeah, definitely. Yeah. Yeah.
You have all other things to do other than saying we all gotta sit in these offices.
Yeah.
Te xam naa ne bu dee ñun ñëpp dañoo toog ci office bi, loolu moo ñu tardel. Am na yeneen métier ci yoo xam ne sax lu dul woy ak yeneen ak yeneen, xale yi ba léegi ñu ñaax leen ci rek mun nañu dem ci lépp lépp jeex.
Yeah.
Léegi ñu ne Njaay bi di Conqueror, Njaay bi man dama la gëj a dégg nag ci musique bi.
Definitely.
Gëj nañ la dégg de.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, Njaay bi lan la, lan moo xew? Njaay bi dañu jékki-jékki rek déggatuñ la, nga fay ne tak.
Waaw.
Ma dégg nag ni ñaan Njaay bi dafa fay, dafa daanu, dafa daanu, dëgg la wala?
Non, loolu amut. Xam nga ñu ne boo nekkee si dara di ko def, nga gis, I mean, nga gis problème, nga séntu ay problème nga xam ne yow soo si continuer rek yow mun na laa rek sax. It's good nga jël pause, nga gën a defaru. Waaw, so dafa mel ni comme ne ok, fancy wala people bi ñoom, they will always want you to get them new things, new things, new things. But those new things you give in, what are definitely are they giving you back from those people who are demanding it?
Right.
That's a question to ask yourself.
Give and take.
Because then you do a studio, studio is not a free thing.
Good.
Fancy, they will tell you, we want to have a new video of you. A video is not a free thing. So releasing a CD, making things to happen is not free. It's all a cost. So you also jëlee all the responsibility as the artist to do that from your own finance. Then I said, what you are taking out, whether it's bringing a good input to you back. Okay, so and then what the audience have to understand more, talent be and the voice or the lyrics or the one who's singing is totally different of what he's producing, because it's produced mooy ku jaay marchandise am. Waaye métier am bi wala xam-xamam bi wala lu ko Yàlla may, loolu dafa nekk ci moom. Waaw, mun na am environment bi jox ko chance Pour mu joxe waat lu mu doon joxe, because of gis na ne lu mu doon joxe tamit, foog naa ne ñu ko nekk di déglu o ñu ko nekk ñu ko war a jëfandoo nekkul di joxe good feedback to what moom lu mu nekk di joxe. So which means you just have to give chance. So comme it mos moo doon expect ne tey bési tey bi dina am ba ma war a am toog platform ak yow nga war ma interview. Today is there's like this is the beginning of my career of music.
Wonderful.
Parce que xam nga ma suma góor ga ma waxee ko noonu and no, but
Of course.
it's like today is the beginning, a restart. That's all I can say.
Right.
So definitely stop my music. I'm not saying that don't definitely my music. Let the fans to be hold on. And if I have patience, I need their extra patience to be still with me and still understand me and cooperate with me in the near coming future. They will definitely, what they expect and what they were expecting NJIE B to deliver to them, they will surely receive it in time. Yeah.
Well, NJIE B, I like that. Comme nga ne this could be, bu la neexee nga ne is the biggest day in your music industry or music career.
Yeah. Yeah.
You need to admit, I feel honored, Sky Power, under the name of Sky Power Radio and Television Services. Ndax lépp ñoom la, dëgg la xamante na ak yow, waaye na bu doon Sky Power tey duñ toog ci plateforme bi dëgg. Kon donc we take the thanks back to Sky Power, especially our great CEO, Moustapha Jammeh.
Yeah. Yeah.
Ñu ngi koy jaajëfal di ko wax jërëjëf. Ndax xam naa ne mu ngi dégg li nga wax, ndax xam naa ne mu ngi ci background bi, ndax moo nekk ci technique bi. Macha Allah, tabarakallah, loolu neex na torop. Dafa am loo fi wax torop loo xam ne dafa am solo, dama lay commental ci loolu den ma bàyyi la nga ñëw freestyle ñu tuuti rek. Waaye dafa am loo wax léegi nga ne you are giving to these people, what are they giving back?
Okay. Yeah. Yeah.
Very important point, because li ñu naan léegi-léegi olof ya ko wax ñu ne benn lam du yëngu. Ok, yow mun nga def sa wareef, mun nga def sa wàlla, but then are you getting the support of your audience?
Thank you.
Are you getting the support of your followers, the people that say they love you, the people that say they care about you? Because it doesn't stop from just saying it.
Thank
We need more actions, like I said.
you. Yeah.
Nit ki boo ne bëgg nga ko, il faut nga won ko ne ko lii laa bëgg, te jéego yooyu fekk doxuloo ko rek am na ba léegi lu des. So am na yoo xam ne gars yi dañ ko retiré, ñu ngi ko téyel seen bopp. Njaay bi mu ngi leen di oo yéen fans yi nga xam ne da ngeen bëgg Njaay bi di Conqueror, ñëw leen ñu join hands together.
Yeah.
We have to support him because he's a great artist. Njaay bi li moo woy, boo dégloo ay woyam yëpp, man dama naan man personally ñu ci bëri bëri, I see a lot of Bob Marley in there, and I see Ijaman in your music too, because we listen to it, because ñooñu seen music mooy li ma wax, li ci bëri kaamil la dee nekk, because it's just like educating. And gis naa ne yow loolu noonu loolu sa yoon la, te yaa ngi ci bu baax a baax a baax a baax. Kon donc yal na Yàlla jàppale la ci loolu. Te restart boobu noonu tamit nga tudda léegi, I feel very delighted about it, because li xew mooy Njaay bi has been quiet for a very long time. Kenn déggu ko, kenn yëngatuwut ci dara.
Yeah.
Kon donc liy nelaw ci yow comme Sky Power ñoo ko yee, xam naa ne boo paree di nga génneel Sky Power single boo xam ne comme ñoom ñoo lay yee ci nelaw.
Yeah.
Macha Allah, tabarakallah. Yeewu bi nag bëggatuma nga nelawaat, damaa bëgg nga yeewu ba faaw, ndax yow sky is the limit.
Gëm naa la.
No, waaw, yow the sky is the limit. Waaw, ndax li ngay def dara kenn wéranteetu ko, macha Allah. Te ñun dañu ne rek dañuy ñëw, dañoo support suñ artistes yi, ndax buñ ne SENEGAMBIAN SHOWBIZ, it doesn't necessarily mean that we stick into anywhere. We can invite any artist here. Even if I have an artist from Mali, I will bring the artist into this platform. Because man dama ne unity is power. Te ñun as Africans, we need to unite.
Yeah.
You have a song, you talk about unity. You sing in your songs, unity and everything.
Yeah. Yeah.
So that unity, amul xaaj ak seen.
Yeah.
Man, I don't believe in fii lay em Sénégal, fale lay em Gambia, fii lay Guinée Bissau. Su ma waree dem ba koy na sax, li ma naan dama ko waxee noonu rek, fu ma war a dem.
Non, man, sorry, doguma la, waaye man gëm naa because man gis naa liggéey nga ak artiste suma kanam, Fatou Lawbe, ñëw na ba Gambia, danga ko dafa daan indi te time boobu foog naa I was not even on the platform to sing, but gis naa, I know what you can do and I know the heart that you got. But foog naa ne interview bi dama la ko jébal, and then believe now loo wax ne from today is a new starting for me to the sky, and the sky may be the limit.
Waaw,
So definitely xam naa ne am nga xol bu yaatu, xam nga am naa ne xam nga xol bu rëy.
yes,
And then gis naa foo deflante ak artiste ku mel ni Fatou Lawbe, and then I saw those days back in all those days, and then you do a lot, Makumba.
definitely.
So jërëjëf, jërëjëf. What I'm just gonna say to the people that tey moom ewu naa xandoori jeex nañ.
Waaw, yes.
Dañu judduwaat. We are born again. You're born again today. So we want to see you more often. We want to see you more often in the social media. Ndax bi ma ko dugalee, dama ko dugal suma status.
Yes.
Just to tell you this, on my status, really, I have more than 50 people that, you know what they say? "Oh, my brother, oh, my brother." People that I don't even know they really know you. So really, people really miss you.
You see?
They want to see you more often.
Yeah.
I'm not like you said, if you're working on something at some point, you need a break. Because suñ mind is boppam sax, they rest.
Yeah.
And when they're at rest, that's the time they work more because you get calculate.
Oh, yeah.
So that's a very good thing.
Yes.
It's a good pause. But then at the same time, like a wake-up call, léeg-léeg nga ñëw rek man leen ne, "Hey, listen, Njie B is here. I'm still here. I'm with you guys. I'm working on it," because fans base bi is high. But I know you have a lot of fans.
Yes.
Gambia si miss nañ la, lii kontaan nañ ci trop pour ñu am la tey ci plateforme bi. Kon boog Ndiaye, dama lay bàyyi léegi nga may gars yi benn boo xam ne dinañ delluwaat rek ci Njaay bi la dama bëgg nga dugal ma sa hit bi nga xam ne moom la ñëpp xamee Gambia.
Dëgg. Waaw. Waaw, bëggoon naa, waaye xam nga phone bu ma nekk di use nii.
Oh, ok, ameew ko.
Waaw, dañ change affaire yi. So waaw, léegi ba ma jox gaay the vocal of it.
Ok, so go ahead, give me anything.
Anyway, it's still good. Yeah. So I wanna tell them that a Jack is real.
Okay.
I wanna tell them that a God is real. Oh Lord, I see them coming. Oh man, Kumba sing and show them signs. Oh Lord, I see them coming. Oh SKYPOWER Radio, show them signs, Lord. Listen, I sit in my vision. I see them coming for a mission. With the devil in and so on, but none of them can create no deed, Lord. Who Jah bless, no one can curse. Yes, we will make it for better for so. Oh, Jah bless me more and more. I see them coming. Oh, Gambia will show them signs. Oh, Lord, I see them coming. Oh, man, come and sing and show them signs, Lord. Yes, all my audience out there, I will also give you the instrument.
I know.
So I sing it and every day.
Welcome, Nande, people like Nande, Yamunda, Salde Valde, Ismaila, Mario Jeeps, Abdekante. Look at this. Listen to this. Listen to this.
NJie B the Conqueror, Jah bless you on the way.
Oh,
Long. And will guide you and protect you, Jah. Bless I
look at that.
Yes. Oh. Tell you.
I see them coming.
I see them coming. Who Jah gonna show them signs?
I see them coming. Oh, Jah,
Who Jah will show them signs, Lord?
I see them coming. Oh, Jah,
Oh, Jah will show them signs, Lord.
I see them coming.
See them coming.
Oh, Jah, will see them coming. I see them in my feet, I see them coming for us.
See them coming.
Oh, we got them
Wanna sing along with it, Ele? It's got okay?
Oh, Jah bless the one to go on stage. We will make it for better, for sure. Oh, Jah bless.
Oh, Jah bless me more and more. I see them coming. Who Jah gonna show them signs?
I see them coming.
See them coming. Who Jah will show them signs, Lord.
I see them coming. Oh, Jah, we so the time, Lord. Oh, Lord, I see them coming.
See them coming.
My place,
The place is sleeping to my boots, and no one is there to help me.
one.
Oh, Jah, I don't wanna envy no one.
All I want,
All I wanna see my people are making it so bright.
keep on
Keep on making it more and more.
your blessings. See them coming.
See them coming. Who just gonna show them signs?
I see them coming.
See them coming. Who Jah will show them signs? Yeah, man.
That's more and more. If we can make it to the future, if we use that tomorrow in the future, God guide us and protect us.
Yeah.
I wanna tell them that I
See them coming.
Jah show them signs.
Oh, I see them
I see them coming.
coming.
Yeah, man.
I see them coming. Oh, Jah will show the signs, Lord.
La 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 la.
I see them coming for me soon. When Jah the Conqueror said, I freedom of free speech.
Njie B the Conqueror. Mashallah, what does that reminds you of, Njie B the Conqueror?
Yes.
Mun nga wàññi sa kii bi. Put down your
Okay. Okay.
device. Waaw, ok.
Yeah.
Lii lan la la fàttali bi, kañ la sax? When was this?
The 2004-5.
2004 5?
Yeah.
And where were you?
I was in Gambia. I was in Churchilltown.
Ok, waaye dama laa sonal rek. Te di ko tontu.
Yeah, no, I was in Churchilltown.
Dama laa sonal rek.
I remember a day that I have to go to the studio. So, I mean, respect to my ex-baby mother, my wife, that she was a good, good friend, best friend, because anytime I have to go to studio, I want to talk, what I call the money. I'm at them studio goodie. Like the next day, when we sit in the night chatting and try to tell her my inspiration and everything I have to do.
Waaw.
It was a good friend. It was a close friend. When I call the money, tomorrow I'm at them studio, like, even when I have to rehearse, sometimes when we sit, she'll come over and I will put the rhythm, the instrument, and I'll be singing. She'll be looking at me. Sometimes when I do it right, they say, "Hey, Bob Mombana." So it was like a kind of a little encourager. And then that force and force was there to help me to determine more and then do my best to my ability of today. So those days and those time and this day, this tune today reminds me a lot.
Ndeysaan.
Definitely, maa ngi gërëm ñëpp suma am di jàmm yi ñu ma amaltel jàmma from the past to today and to the future. Maa ngi ko gërëm bu baax a baax a baax a baax. Te sa sister la.
Yeah.
And then bi moom.
Waaw. Non, yow xoola, yow waroo, dañoo gërëmante rek, parce que xam nga lu tax nit ku baax ngay defal lu baax ko xam ko, du dëgg? Waaye having you in this platform, it's like my small brother ñoo toog. We chat, nga mel ni ñu ngee kaf, ñu ngee reer.
Yes, wax dëgg, wax dëgg.
So that's a very nice thing. Te yaa ngee fàttali lu baax ci nit, ndax nit ki booy fàttali nit, yow fàttali lu baax ci moom rek, yow yaay ko baax. Kon doog yal na Yàlla sàmm leen, njaboot ji nag, yal na ci suñu borom teg seen loxo.
Dëgg. Amiin, amiin.
Ah, loolu lay ñaan Yàlla.
Te maa ngi nuyu tamit suma mère bi, Adja Fatou Coulibaly.
Commencé ko Mariama. Waaw, kooku sa yaay la.
Waaw, suma yaay la, because depuis bu ma jógee Farafenni ñëw Sujistan tamit, mère bi daf ma uuf, daf ma gis ne comme doomam tamit.
Ndeysaan,
Daf ma jàppa trop, daf ma jox jàmm si kër gi, daf ma oh mère bi daf ma taxawal trop. Mère bi tamit maa ngi ko ñaanal ku daf fan tam na fekkee njëriñ ñun ñëpp tamit.
ndeysaan.
Mère bi tamit ku baax la.
Dina ko dégg,
Waaw, Fanta Coulibaly moom, mère bi moom suma mère la, wax dëgg. Waaw.
dina ko dégg, dina ko dégg.
Waaw, ak jee tamit maa ngi koy nuyu.
Yal na jàmm jooju yàgg. Damay ñaan Yàlla yal na Mariama ak Ousseynou ak Assane ak Adama ak Awa ñu mag ba di la yóbbu Màkka, di la teral.
Ano, waaw.
Waaw, loolu daal laa lay ñaanal ci lu bari bari.
Amiin, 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 amiin.
Léegi ñu delluwaat ci waxtaan bi. Ma bëggoon la laaj tuuti, yow sa music, fan nga ko dee release?
Yes.
Do you release your music in the Gambia or in Sweden?
Yeah, when I was bu ma nekkee Gambia, anyway, when I was in Gambia, I used to release my albums there, CDs there. I do the production.
With who? What producer?
I work with the producer, Sons of Light, Hakim.
Hakim.
Yeah.
Okay.
Yeah. Hakim Momo record.
Dama laajte loolu because you know why? Sa music bi dafa strong, dafa powerful.
Wow. Yeah.
Ok, te moo tax may wonder, dama foogoon ne all along maybe you release it abroad, but the music, because this nga ne 2004 it was in the Gambia, but then the music is very powerful, it's strong.
Yeah. Yeah. Yeah.
So loo tax ma laajte the producer, kan moo la produce ci woy bi.
Hakim Sons of Light. Hakim Sons of Light more produced that album, that music. Moom la recorded, we record the song in high tech. So Hakim was the producer of that. Yeah.
And I see too, like Njie B, you only sing in English.
Wow.
All your songs are in English.
Yeah, okay, this is like, because comme some su ma la ko waxee, jóge nañ community boo xamee ne soo yaagee si dëkk nga xam problème yi dëkk bi, du problème yi dëkk bi du la musa jox stress, because da nga xam ne yow xam nga lii problème yi dëkk bi, so yow da nga moytu all the time ñëw nekk a victim of that problem of that nation.
Te Gambia, ok, ñun ñëpp fa lañ juddoo and we all come from the same backgrounds. We have different tribes, we have different people. Well, okay, officially, if you check it, when we go to school, what we learned was English.
Right.
Okay, we learn English in order to communicate internationally. Te we check it, okay, gisoon nañ ay feex yoo xam ne from tribalism, kii lii la, lele la, xam nga. So I respect every tribe. I respect each and everyone's tribe. Boo ko, but I said my originality I love, which me that's keep me to be original, is Njie B. Doo musa gis Jamaican mu sant Njie B. So if you see Njie B, xam nga ne kii moom original la, te like na culture am, like na lum doon, mu jàppat foofu noonu, mu name boppam like that. So what I'm just saying is like, why I sing in English, I have a message to pass. Maybe the message start from Gambia, but it have to reach globally, internationally. You know, it have to touch everyone's heart, being white, being black, being whatever person you are.
Right.
As long as you can hear English, and when you listen to my music, you got to understand that's a message for you to get along with, and that is a message you have to cope with, you know? So loolu moo ma joxoon the most motivation not to see myself as this tribe or not to see myself as that tribe. But I do sing in all tribe because soo ko seetlee suma first album ma la wax ne 2001, 2, you know, ma doon sensitize the people about HIV AIDS. When I see Sose, when I see Olof, you know, even I don't sing on my own tribe, but I don't see my tribe or tribes very important in this game of life because it's the people that you interact that are more important than your tribe alone. Because the people, because everyone is a tribalist and everyone have a tribe.
Exactly.
But who are the people that you're dealing with as are the human beings? Because there's some on that humanitarian, I wouldn't sit today on this platform to talk to you. They're gonna kan mooy jaay, kan mooy kii, but still we have a humanitarian mutual understanding and respect that keep us together, including to our generation, suma doom yu nekk si seen loxo, which means still so na the humanitarian bi, because of we are different tribes, but still we come share one blood.
Right.
So this is what I avoid, and it's what I teach, and it's what I live. So more than I just decided to say, yeah, English, I'm not seeing like, I don't do my talk the blame to Abini, wala Arabini, wala because of everybody have a fault, everybody have something that is not right in them.
Exactly.
So the thing is like, what can we use to make ourselves progressive and move on? Yeah. So long what yeah.
Very good. Very good. That makes sense. I mean, actually, it's a very good point bi nga indi at this point. Awa, ñu ngi lay welcome bu baax, Dramé Kaji Socé. Am nañ Lamin Wild, he's here too. Ñu ngi koy welcome moom itam lu bari bari. Ma dellu si waat rek mooy ci li ma wax. It's a very important point. I'm glad you brought it up because the thing is, at this present moment in the Gambia, we have a very big problem when it comes to tribalism. Ñi naan kii lii la, kële la la, te man dama jàpp ne rek doomu aadama yëpp doomu aadama la, ndax we are all interrelated.
Yeah.
Tey bu kii bokkee kii, kële bokk ak kële, jabar bi lii lay doon, jëkkër ji doon lele. Kon doog Gambia dama naan sotti ceeg def ci la. Am na yenn wax yu sew ak yoo xam ne détail la, xëju fa. Am nañ other things to worry about.
Yeah.
We have other important things to worry about that ñuy discriminate ne kii lii la, kële lële la. Ku nekk li nga doon doomu aadama. Every human being is valued.
Yeah.
Every human being am nga very da nga important, da ku ci nekk da nga am a purpose in life.
Yeah. Yeah.
So dañoo jaaree foofu noonu rek ñu lancé bi nga xam dañ koy wax nit ñi rek, tribalism bi yóbbu Gambia fenn.
Yeah.
Man lii laa, man lële laa, li nga doon loolu la keneen doon.
Yeah.
Boo dóoree sa dënd ne lii laa, suma yaay moo ñu daan wax ne ako ni ye buloo wulindi comme ndaate moo la kuuto, ako ke buloo la jindi fana yàpp ko moo ten moo daaten la kuuto ko wonte yow.
Waaw. Yeah, toja, because man mère bi sax moom jàngal na ma wala def na loo xam ne man bu ma ñëwee bu ma fatee bu ma jàppee ne comme doomam gisul ne kii lii la wala lale la. And then you have those homes in Gambia, you have those people, those good parents yi nga xam ne they will not tell their children ne kii diw lii la, waaye dinañ even fonka doomi jàmbur even more than seen doom yi. That was a beautiful culture in Gambia ba nga xam ne man, I saw that my father do that, and I go to some several homes in Gambia, they do that.
Exactly.
Nekku ne bëgguñ seen doom yi wala dañ bañ seen doom yi, waaye ñu ngi laa wax ne nañ soppa doomi jàmbur yi sax ci biti dem seen on doom yi pour ñu mun a yar seen doom yi sax woon gaa ne yéen di ngeen gën a ëllëg dem feneen tamit, te ñooñu tam seen waajur yi nañ leen fata tam jàppale ne comme ça yéen seen doom ñoom yéen a gën a gën sax ñoom seen doom yi. So àdduna dafa gudd a tànka. So moo tax Gambia, ok, dafa am complication mu nga xam ne seytaane bu waroon a bu ñëwoon destroy music industry moo ñëw jaar léegi si politics bi. Te léegi dugg na si politics bi, indi problème boo xam ne léegi tey gis nañ ne lan mooy politics ak lan mooy seytaane bu nga xam ne yaaxa na te bëggoon naa yaaxa dëkk bi. And then it came to tribalism. Why our best, the smart people, the wise people will always avoid because am na nu ñu yaree.
Te am na Gambia culture bu mu am bu nga xam ne boobu suñ ko téyee, we will still see ourselves from PPP time to whatever regime came and whatever regime is still on. Because man, I'm an advocate, okay, woy naa in English, and then this track boy play ni, it gives me a tough time in Gambia bu nga xam ne 22 years bu nga xam ne am na ku fa nekk bëggut a dégg freedom. Deyda Hydara interview na ma, Halifa Sallah interview nañ ma. And imagine you are living with a dictator bu nga xam ne dafa eewu suba teel, ñu indil ko newspaper yi, toog si tabalam bi, gis ne ah, kii lii la wax, te kii mu ngi advocate about freedom. And today dem si Yàlla Deyda Hydara is not no more alive. But just behind the scenes, we've been through a lot by fighting to set the peoples free. Waaye tey there's so much platform, people were just having their platform to say that they're the heroes and they're the warriors. Fine. Ñoom, this is today, they have achieved to be their warriors. But we've been fighting with revolutionary and being fighting with the dictator to educate him in the sense of set the people free.
Right.
That's why we use the official language that is knocking everyone's door. We speaking reggae music is not like I have to praise you for you to give me millions. No, I have to sing for you what is going to let you be aware of even what your enemies are going to do to you or what is not right in you. That is why we choose that music. That's why we do reggae music, to unite our people, to show the culture that is we are all equal as people.
Okay. Te xam naa loolu it takes strength for somebody to do that. Ndax yow, you are just somebody who will just speak your mind, no matter what the circumstances are. Li nekk ci yow danga koy wax. Te loolu noonu strength la. Comme yooyu noonu outspoken yooyu noonu, we need more of Njie B, people like Njie B who will stood up, for their own people, for their country, and say, okay, this is the way things are. I think this is what we do. So that's a good thing. It's very inspirational, when it comes to that, as far as you're concerned. But then my question to you would be, are you considering of singing? I know you did one mbalax. I opened with the mbalax, nice one. Are you considering of bringing in a little bit of mbalax or Wolof in your, for the people that don't speak English, for the people that don't understand English or Mandinka your song?
Wow, yeah. Yeah, because it's part of the culture of the music in Gambia. Okay, so settler even the Musa Ngom, ngay woy mbalax te si artist bi la te si music bi la nekk, foundation si la bokka, Abdul Kabir Ngom ak ñeneen ak ñeneen ñu nga xam ne they came before me to do music, even coming to our generation, our time of even in the 90s of Born Africans, woy nañ in reggae, and then where the coow bi dafa bëre, you have Maslabi, they sing in mbalax. It's like all the Gambian artists is like that. Da nga def fusion bi, waaye still da nga fusion of your own, what you got around you, in order still to cherish your people. You know what I mean? So it's something that we can do. Te soo ko seetloo, the reality, the fact ñu ne fana mbalax is from Gambia. Wana ndaga, it can come from Senegal, but we own the mbalax. You know what I mean? So something lu nga xam ne is in you, loolu kenn du la si mën a aaye, kenn du la mën a stop, because automatically soo ne ah ah ah, di nga ko mën a def because it's in you. So we do fusions of music, but we still blend to still how best we can entertain our people.
Njaay bi, am naa fi sa benn fan bu mag ku ñoo ooyee Ismaila Kamara. Mu ne bless you, mu ne reggae is life teaching, parce que message bi nga dee pass, because it's very relaxing. You sit there and listen, not like da ngaa nekk di jump fecc, waaye message bi nga nekk di déglu moo. And then am naa fi Bob Damfa, mu ne naa play some music. So I guess I'm gonna have to play a music of yours if you have any, or I could play it from here.
Yeah, play from there, because this phone, this other phone is not so you can play from there. Let them just dig it from there.
Okay, mu ne naa play a music of yours, so dinaa dugal some music of yours, then ñu après bu ñu paree rek ñu ñëw continuer ci waxtaan bi, inshallah, dégg nga?
No problem. Okay.
Okay, one second. Oh boy.
Yes. Tey moom is a great day. Tey moom, oh.
And I have a great song for you. I'm gonna play a very nice song for you.
Oh,
Bi nga xam ne dafa delloo some memories back again, right?
Okay.
I killed you, right?
What a, yeah.
Don't cry. No, come on. No, bëgguma ko fay nag, dama bëgg nga enjoy. Okay. Yes.
Falling in love again.
Truly love, falling in love, yeah.
Yeah.
Truly love, falling in love, yeah. With the woman I truly love. Girl, you are the only one. Girl, you are the only one. What
Yeah, man.
Falling in love, yeah.
Tanga.
With the woman I truly love. Love is the
Both of the
Bima Keita, Ibrahima Jobu,
baby, it's
Bob Damfa.
you're the only one to go pay. You're the only one to pay. Working together for no one deeper. Give the keys to my eyes. Falling in love. Yes, I will there. Yes, greeting to all the fans out there watching. This is Njie B. Yes, a wonderful exclusive interview today. I hope you enjoy yourself and you're having a wonderful moment. Yeah. Boom, boom, boom. I love you. And I definitely enjoyed the show. It's just something else bigger and greater. Yeah, man. Yes. SkyPower Radio. And I hope you're enjoying it. And I hope you're having a good time. So totally beautiful. That's what we do. Music for life. And stopping it. Gotta keep rocking it. And stopping it. Gotta keep on rocking it. This music is the life and the source of my joy. And I'm never stopping it. Ah, but was it come there?
Wonderful, wonderful. Mashallah, tabarakallah. Guy, you comment this and you know you have a great voice. Ma ne leen, oh yeah, you have a beautiful voice, a wonderful voice.
Jërëjëf, jërëjëf. Thank you, thank you.
You know, keep up with the good work. Dañ bëgg nga dellu si waat. We want you back in life. We want to see you more on many platforms. We want to see you more on your Facebook. Call some Facebook lives, call back your fans. They're all asking for you everywhere. Duñ la génne sax yéen waa yéen maam foo leen jëlee kii ñun ki gëj nañ ko gis ñëpp la nama.
Oh.
So that's it. That's a big thing. Now, my question to you would be, I mean, lan mooy sa, what are the future plans? What do we expect from you from right now, from now on?
Yeah. The future plan is to empower the music, to empower the talent. And after the storm, after whatever everyone is going through, after what the country and the people, but still we have the heart to go and build our country and build our people and build the talent and build the music industry, to see that where we have more advanced recording studios, we can have labels and labels, and we can create marketing where not only we sell ourselves, but we can even sell others that are doing this music. Then they have their benefit of what definitely our artist is having in this game, in this music. So our future plans is to go back and build our country and contribute as citizens, as we are ambassadors right now away from the country, representing our countries and the good name of our nation, still trying to keep the image and then know that one day we don't want to go back that's regretting. We want to go back fully, fully ready, and then we can deliver 100%. So we just preserving ourselves for a time, preserving, learning other things, acquiring more knowledge, interacting with the people, and then see what the world is giving us, And when we go back home, we can definitely implement it for people, and our people can learn from that. And that could be a good, smooth, exchanging we and them, and then we can have more reasons to live.
Right.
Yeah.
Right. Well, I have Yamundaw here. He's saying big up to you. And I have Bob too. They're all saying big up to you. And I have Ismaila who said, for the real Gambia, he says, for real man Gambia, we need more music and more visibility of Njie B.
Big up. Yes.
Kon boog we need the more visibility. We want you to come up some more. And I think I will invite you on my other platform on Wednesdays. We have like a discussion where we talk about, it's more of inspirational, like we want to inspire the younger generation, talk to them, educate them. I will look at it and then I'll invite you. Maybe we can talk there some more and talk about other aspects, focusing on the younger generation, because you are very vital in the Gambian music, because when a lot of people didn't have the courage to come out and sing like that, you were there. All these musicians, I'm not saying they're not there, they're good, they're all great. But when Njie B came at that time of the music of Gambia, coming with the reggae, it was a bomb. It was lit. Everywhere was Njie B, Njie B, Njie B, the popularity is there. So yow pour nga fay, nga fade, it's very good thing for us. We need people like you in the front line for our music industry, because you're an example. You had the courage and the determination boo xam ne dafa nekk ci yow te nit ñi dañ ko soxla suñ dëkk bi. We need people like you to come up up front. You don't just keep the silent. I know at times, life is like that. And I am things to do, and then the other things you have to let it go. You're busy building up something else, helping and all of that. But then music is what you love. You love to do music. Not because you came from a background, like I know some people, most people do it because they came from a Gregarious background. But you just have this desire for music. You love music, and then you want to bring the music to a different level into the Gambia. So keep up the great work. Don't let anybody steal your dream from you. You are a dreamer, and then you dream big, and I know you hear it big too. So keep up with that. We're giving you all the encouragement you need. Like I said, we are here in SKYPOWER Radio and Television Services. At any time, at any point in time, there is a way, there's something that you would need us to come into. We're here, and we want to come up some more with that. My other question would be, yo, is gonna perform? Do you perform over there when you're there? Do you do any performance in any bars, restaurants, or anything like that?
Okay, dama daan fii bi ma ñëwee fii, I do go because I was one time 2014, I was in Vienna. I performed in the Flag Flow High. Respect and big up to them, Fabs and the team. And then I played in the Denmark, Copenhagen. I played in the Italy. I used to go to Italy and then Germany. That's my basement. That's my place. I always go and play. So sometimes, like working in social work here too, schedule, and it's like you have responsibility too, to here working too. And then it's not easy all the time, moving and going, moving and going. And the other thing, like I said, like I watched your interview the last time with Jaliba, is repeating the same thing that our people need to support. Our people need to support, you know? It's not easy. You go to a venue where, okay, only few would come to support what you're doing. It's nice. As an artist, I have no problem to even sing for one person because it's in me. It's my feeling. Whether 10,000 come or 1,000 or 2,000 people come, I don't even have mind to sing for you right now, Mam Kumba, to entertain you. I have no problem in that. But in order to encourage the fraternity, the music, the industry, our people need to collaborate too, you know? Our people need to be coming full time and see that, yeah, this is just joy. This is just happiness. This is just entertainment. Nobody can entertain apart from people that you come from the same place. So if our people have that knowledge in them and that have the understanding, I don't think we will definitely be too weak of leaving other things and going and doing what we are supposed to be doing. I was not supposed to be working 9 to 5 or hours, you know what I mean? Sometimes I even entertain my colleagues. I even entertain my, but they were like, you are a superstar. I tell them, I show them YouTube. They say, what? You? I'm like, no, don't worry. Life sometimes, even no matter how high you are, you still have to make yourself low because I do better. I can do better. You know what I mean? But still have to serve.
You have to serve as a social. You have to know things, how other people are going through too, in other perspectives of life. Because if you're always in the music, maybe they might think, hey, this guy's a celebrity, this celebrity cannot do anything other. But you show them still, you can do what you can do. How you earn it from 9 to 5. But still, if there is no barriers in what we can do, definitely we could deliver better in a different world. I hope our people will come to understanding and come to cooperation one day. Sometimes that going out to support your own artist is not a problem. It's like, yes, we have to do it. We have to full the halls. We have to full the concerts. We have to support and then enjoy the music. If we have that, everything is okay in our music.
Right.
So I urge our people to be more. They are trying, they are doing their best. And as long as you people are encouraging, it's okay.
But you're calling on them. You're still calling on them.
You are calling on them still. It's never enough. Do your best. And I know you people are good. I know all the Gambians, my respect and love to all the Gambians, because anywhere I go, Mam Kumba, I tell you the truth.
Yeah.
If I go to Germany, Gambians, they embrace me like cooked food, like excellent.
So,
I go to Italy, it's like, that's why I cannot even do anything bad in my life, because of society of my country people.
yeah.
They see me as a role model. They see me as something.
Role model.
And yes, they give me a great respect. And I rather lose whatever wealth or world, but not to lose my own citizen people, my own fellow countrymen. I can hurt my own people.
Right.
I cannot hurt my own fellow Gambians. And especially I respect those who know that they buy seen yëpp pour bugga laa jàppale rek. Ku dem ba bàyyi yëpp pour bugga laa encourage, bugga laa jàppale, ku daf la bugga. Xam nga, so du ma dee bugga that, yeah, the karma is not nice.
Well, I amoon fayam.
So we try to avoid the karma as much as not to hurt our people. We respect you people. We love you more. Ñun duñ dégg suñu bopp as stars. Ñun we see you people, we respect you people than ourselves because we are serving you people.
Wonderful.
Yeah, doo dëgga.
Nice message. Nice message. Xam gëm naa ne gars yi dégg nañ la te déglu nañ la it bu baax, te xam naa ne dinañ gën a ñëw on board. Lamin Wildcat, welcome. Gis nañ ko fi. Ibrahima Joku moom itamit ñëw na, ñëpp ñu ngi ci support bi ba léegi rek. Ibrahima Joku moom tam mu ngi fi. Comme li ma la ko waxee rek, noonu la.
Ah.
I like that because message boobu noonu nga wax loolu la, ndax dañ ne kuy waaliwaan sabar dafay fekk sabaruñu sa buntu kër, ndax bu ñu sabari sa buntu kër soxlawut ngay seetaane fenn sabar. Léegi ñu xooyaat gars yi rek li nga xam ne loolu nga wax pour ñu gën a di leen gën a ñaax.
Wax dëgg.
Xam naa ñu ngi góorgóorlu sax, ñu ngi def bu baax parce que boo seetee 10 years ago, boo seetee 5 years ago, it's totally different.
Waaw. Yeah.
Now they are coming up because ñun ñoo leen mën a dooleel, ñoo leen mën a jox fit.
Yeah. Yeah.
Te léegi yéen bu dee am ngeen inspiration bi already is in you, you want to do it, you just need the support and the empowerment from us.
Yeah. Yeah.
And definitely I think we are crawling, ñu ngi crawl into it gradually, gradually it will get to it, because woy bi benn la, liñ fi wax moom la fi artistes yëpp di wax, ñoom ñëpp loolu lañ nekk di miss.
Wax dëgg, wax dëgg. Yeah.
So we need to give our artists more encouragement and show them that they are who we have. They're the one that could do it and they can make anything happen. All the music or all the messages that we're looking for, they have it in their music. All the talent that we're looking for, they have it. All they need is the pushing, because we need to push one another and climb on top of one each other.
Yeah. Yeah.
Ndax àddina lu la ñu ñëpp mënuñu ànd rek ñu éegandoor. Ñii dañoo fett ci kaw, ñu fett ci suuf. Waaye bu yàggee rek ñu ñëpp dinañ fekkante, dañu ne garab ci kaw lay fekkante. Loolu mooy li nga xam ne loolu mooy dëgg. Léegi encouragement boobu noonu ñu ko ut ci nit ñi, ñu ngi sàkku ndimbal boobu noonu ñu ñëw. Léegi Njaay, xam naa dama laa laaj one more question, ndax xam naa ne after nii dañoo am beneen programme. Benn question laa laaj, ma dugal benn music, den bu ko defee rek ñu wrap up ci li nga xam ne.
Waaw. Waaw.
What are some of the difficulties that you come through in the music industry? What are some of your difficulties?
The difficulties right now, as I am keeping the catalog, I am keeping, to be honest, to be realistic to you, I am keeping the talent myself because I have no manager, I have no PRO, I have no team, I have no organization that is there on the front line to go and do things that I need to see that the talent is going on. So, but I try to keep the academic. The academic is me today that you are talking to me, you're talking to the artist, you're talking to the product. So if there are other branches, hands that are in it, in order like manager, in order like that, then the full administration is completed. But it's not completed because it's only one man trying to preserve what is valuable for everybody. I'm just saying, I want to work with every producer. I want to work with every promoter. I want to work with every organizer.
Wonderful.
I want to work with every club. I want to work with everyone who create a venue, who can have an idea, who have whatever, in order for us to make this combination together, it work. So right now, I am the only one keeping everything to myself. And I hope I can ease this load. At least there's a manager, at least there's a PRO, at least there's somebody, at least they should know that this teamwork, without this teamwork, is always going to be hard. But I try to keep myself as an artist healthy and strong and keep the environment and keep the peace and keep it until I reach the rightful people. Like today, I have this interview with you. Yeah.
But did you have a manager before? Did you have like an administration before?
Yeah, I mean, I would say, because I always work with colleagues that it's not like I'm not gonna put a load on them and they cannot put a load on me, because when you have to manage or you have to take responsibilities, su ma la mënta fay or yow soo feel ne lu ma la jot dafa ndaw, xam nga tamit yow tam am nga yeneen soxla or you have other responsibilities, so for yow itam mënta nekk on time te music bi is not producing all that for us to share that in the same moment. Seytaane dafa am wala xam nga rek lu nekk dafa xew. So it's better, it's like I was working with mates, with team works, with mates, and then I used to have like, we work together. So we work as team, but I wish to have managers that will say that we're gonna work exactly if they want me to concentrate on music alone. Also America, it helps you to move on. But I used to have mates that I work with, and they have other responsibilities too. Life is calling them to do other things, which they have to choose to do those things in order to, ku nekk da nga am sa soxla boo bugg a dem faji.
Dëgg la. I mean, I like the fact ne indi nga that point too, because ñun in general in the Gambia, I would say particularly in the Gambia, because it's out of experience, ñoo xam ne ñun believe in working for tomorrow. You know what we believe in? Ñu dugg tey, lépp sotti tey, ñu am lépp tey. Loolu mooy Gambia. So we don't invest. We don't like to invest. Oh, it's for fact. Yeah, because xam naa dama touch li nga bëgg a wax. So loolu la. Kopo Sané, ñu ngi lay dalal bu baax. Kaas Kapatili. I'm sorry, the way I pronounce your name.
Kapatili, okay.
I'm trying to pronounce it so hard. Maa ngi leen di welcome yéen yëpp fii ci SKYPOWER Radio and Television Services. Am fi gan boo xam ne tey nee naa leen gan bu màgg la, gan bu bokk ci man la, gan boo xam ne la suma rakka la, suma lépp la, macha Allah tabaraka. Dama xam ne rek li muy def kenn waranteetu ko, li muy def mën na ko. Xëj na support bi nga xam ne moom la nit ci mbokku Gambienam bi ak international yi, xëj na amu ko, bu ko amoon réewari bot, ndax li moo wax, kàddu yi moo génne ci làmmiñ bi ko wax, voice bi rawatina, ndax bu ibbee gémmiñam wax rek di nga xam ne ok, he is the man. So loolu noonu bu amee, damaa dellu si waat ci loolu rek. Gambians yi dañ believe in tey la ñu war a def lépp mu sotti. Everybody want that easy money. They want it to happen today, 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 today. You believe in investment. Gis nga, what you sow is what you reap. Te xam nga booy def dara nga nekk ci, let's say for example tey nga am somebody who will volunteer to be your manager, mu ñëw to be your manager, volunteer boobu, is it easy to get it? No, it's not easy. So the few people that are going to come and volunteer, this is what I say to everybody. I'm a business owner, so xam naa loolu naka la. The few people that will go an extra mile for you, ñooñu dañ leen war a téye, ormal leen, nga am foo leen teg. Because you know why? Bu neexee Yàlla ñooy dem, ndax ñooñu dañu ñëw ca ba mën a xaree. Amuloo amuñ anything to gain from you right now. But gis doomu aadama bi mu nekk di def lu baax, nga taxaw ci gannaaw dimbale ko, nga ne danga koy jàppale ci loolu, danga koy dooleel ci loolu, loolu ñàkk ki ñaan ko Olof yi di ooyee. Ndax bu ki ñaan ñëwee rek dootoo ko def. Du dëgg? So ngeen da ngeen people like that ñoo xam ne dañoo ñëw, ok, try to invest in you. Investment, when I say investment, not their money, but they invest their time in trying to ñu guide la, okay, this could be a manager, because you know what, you never know when it's gonna happen.
Yes, yeah.
Ndax ci àddina de xamuñu ëllëg leen mooy ñëw. Kon donc nañ leen ñuy sóoraale ëllëg te xam ne dund bu sotteegul lu ne xëj na ci. Ñu ngi ci tey, ñu ngi ci tey, ñu ci métti métti boobu, waaye bu ñu demee ba mu neex yow, nu leen ñoom nu leen neex la ñoo ñëw diileeg yow, parce que dañoo xam ne ba muy metti kenn nekk fa, ñoom ñoo ñëwoon ñu nekk, parce que xam naa ne am nga ngor googu, ndax man xam naa la bu baax. Am ngor googu moo tax tey ma toog ak yow fii nii tey di waxtaan ak yow. Kon Information boo xam ne dañ ko pass through Gambien si ngeen si bàyyi seen xel.
Dëgg, gërëm naa la.
Njaay bi doomu Gambien la, Njaay bi li moo def mën na ko. Ñun ñëpp ñu ñëw together as one, ñu ekkati ko, let's promote him back. He needs to come back. Mënut a noppee noonu. The music dañ ci dox a lot of, you did a good career on it, you did a good on it, so we cannot just let it go astray like that. You need to come back, and this is the mission for this Senegambia Showbiz.
Yeah, I appreciate it.
At times I bring my Senegalese, our Senegalese, neighbors to bring them in here. You know why? It's just for inspiration. It's Inspire my own people. It's just to put that inspiration in the younger generation, in the younger artists, to show them, because they're in a different level in the music industry, I bring them here to motivate other people.
Yes. Yes. Yeah.
I bring them in here so people can learn and say, "Okay, this is what they do."
Definitely.
And when they explain their lives, come on, it's not different with yours.
Yeah. Yeah.
But maybe ñoom am nañ strategy yoo xam ne moom lañ use, maybe am nañ yoo xam ne loolu lañ jox ba raw.
Yes.
So why not we learn from the unknown, learn from the people that know? Because that's a chain.
Yeah, it's true. Yeah.
Loolu mooy the mission.
Yeah.
Moo tax ñu indi SENEGAMBIAN SHOWBIZ is for everyone.
Yeah.
It doesn't particularly mean that it's one person.
Yeah.
It goes for everyone and any artist. Maa ngi wax doon wax Maslow, dinaa ko wëri Maslow. Man, I was a big fan of Maslow growing up. So ñu Maslow, et ñu Sangom, he wasn't my time, but then Maslow was my time.
Yes.
Dama daan di ko dem seetaani.
Yes.
Apart from Maslow, I think you were the one next koo xam ne gisoon naa ko as a Gambian artist yu leen doon support.
Yeah. Dëgg dëgg.
Other than loolu, gisatuma ci leneen lu ci kii. Waaye nag du ma def dara lu mooy dama laa bàyyi ak the last track and then nga tàggatoo gaañi, ma tàggatoo gaañi, di la sant, di la gërëm.
Yeah.
Musique baa ngi ñëw, may ma tuuti rek mu ñëw tey moom.
Okay, no problem. Yeah.
My mother, Mama, I love you so much.
Oh.
Jara.
Yes.
Oh,
Oh. Yeah. Yeah. No matter what the people say, Mama don't cry no more. No matter what the people say, wipe those tears from your eyes. Yes, man, it's your son again. In the case again. I take a pen and a paper. Yeah, Mom Cooper is gone, but I'm still alive. I'm still around. My fans out there. Today is a good day. It's a good, great day. I'm happy to have this exclusive interview. I'm overjoyed. I'm over happy. Yeah, nothing more I can say. Jërëjëf to all people. Altin Bara, Ala Barka, Bananen Mak, you know. Ayite Manjako mo wala boss in the link. Mbadi ngol mandi kol mbal kontona. Suma mbokki wolof yi, maa ngi leen nuyu. Bandiraɓe fulɓe, mi salminima. Mbaɗi jolal ka sumay, ma mbokk yëpp daal, nga nekk loo munti nekk, tribe boo munti nekk, c'est universal lañ ñun daal, mooy loolu daal. Waaw, universal lañ daal. Gambia bi mooy benn bopp, kenn du ko xar ñaar wala ñetta, ni ko dee waxee daal. So ñu dañ ko bëgg a def benn daal, benn Gambia la. So mooy loolu, mu différencier, kenn gënul kenn. So one love. Waaw, Serekunda ba Farafenni wala Farafenni ba Brikama ba Basse ba Ñaakoy, ba Kartong, ba fu nekk, ñooy benn Gambia lañ wax daal, mooy loolu. So because soo duggee si street bi rek di nga xam fu ñuy waxee. So ñun xamuñ those kind of differences ak yooyu ak yooyu, xam nga. Suma gaay waa Jaara Soma, maa ngi laa nuyu, Pakalinding, Pakaliba, Somita, Foni, xam nga, bal kontoon naka sumay, dem be bay Kiang, Kiang Babel kontoon na, dem be Kartong, Gunjur, Tanje, Sukuta, gis nga, Bakau, xam nga, mooy loolu yëpp si benn Gambia bi. It's all under one Gambia. So it's all one people, one people, one vibes. So I would deal with. But I be Manjako, Pula, Serer, Jola, Tilbonka, what again, Aku, what again, Manjako, what again, what the Karaninka, what again, Mansanka, what again, because you see, we are universal. That's why we know all this tribe there. We don't look low to no tribe. You just see that, yeah, you can link up with everybody of them. You can link with all the family of them. We can link all of them. Yeah, we can link with Mandinka, we can link with Fula, we can link with Serer, we can link with Bambara. Guys, the linkage, keep us together. The link be like link blend solar. I we don't need no tribalism. Link blend need link be more important. Leen gërëm tamit, xam nga rek, link bi lañ gën a after, after when you after when the kii lii la, no, the link is more important. Leen because respect, xam nga fu ma waxee daan maa ni am nañ what am vibes you know. The link is more important, not about the thing. Waaw, ma ne ko man maa ne waa forcé, xam nga forcé ñu ma ma ne gaa ne ñun di link lañ gën a after daal.
Ndeysaan.
Yes, ma ne ko Maana wax suma fans ne ñun link bi lañ gën a after link bi mooy we don't care whether Bambara, Manjako, Fula, Jola.
Yes.
What we care is the link. The link mooy family link bi. We are all people. So man ga maa ngi nuyu gaay Basa yi, nuyu waa Banjul, waa Serekunda, waa Kartong, waa Sukuta, ba all over Gambia, Foni, Kiang, ñëpp daal, ñoomi Gambia bi yëpp laa wax daal. Njie B is for you people, and I will serve you people, and I will definitely entertain you people. You people make me to be who I am, and I'm happy to be born from you people. So Gambia to the wide world.
Wonderful, wonderful. That was excellent. Alhaji, welcome. Ñu ngi lay welcome yow itamit. Yow kenn yow, macha Allah, dama gis ci woy bi dafa mel ni dafa am loo fa laaka de, xaw ma loo laaka ci woy bi.
Waaw, Njaago laa fa laaka.
Okay. Wonderful. That's nice, because you bring everybody in board, everybody get in board. So that was a good thing. Honestly, I mean, léegi xam naa dama laa bàyyi rek, xam naa ni tàggoo nga ñoom sax, waaye ba léegi rek last word loo xam ne lan nga am finally, just to tell them and then I will let you go.
Yes. Okay. Yeah. Okay, mbaɗi la moy laal, mbaɗa mbaɗe kamola, mbaɗi la moy laal, mbaɗi mbandin kol mbal mu ko ki ko nyi nga datini kayra la nga lo al jalta bunte o nga be ke jololti because I'm content la, mon famuta no. Man kumba atela interview atela entertain fa bi o kay content baka. So mba be content na mbandin kol fulol fona mba fola bandira be jarama, jola mba fola kasumay manja ko mba fola mba baram makinde bling ba nyaaje ni men da tem programme bi mo wolen mbosin bling. So olof yi di leen wax jërëjëf tamit, yéen ñu ma seetaan tamit, leen nuyu seen sant tamit. Affaire bi door nañ ko si jàmm, mooy ni ñu ngi tàggatoo si jàmm tamit, te ñu ngi ñaanal ñu amaat yu mel nii yu bëri yu bëri bëri xew, muy doon xewi jàmm daal. So kontaan naa trop di nuyu Gambien yëpp ñi nga xam ne ñu ngi foofu tamit kër ñuy Gambien, ñu ngi fi tamit pour yéen tamit, fàttewuñ leen tamit seen ñaan tamit ak ñu gën a yokkal fi tamit, ñu ngi am courage. So yàlla na Yàlla def jàmmal gi tamit sax tamit suñ diggante ñu ni neen. So maa ko mooy tamit America sa njaboot tamit ak yaay foofu tamit, nee naa la tey moom danga ma indi back to life. So tey moom danga ma def te di plateforme.
Yes.
So tey moom judduwaat naa daal. So tey moom te daa taxaw taka ngemba bi daal ke daa xare daal ci géew gi. So naa la make so proud naa mu ne tamit oto ba ma oo ni tamit no ma wake up ni tamit I will do my ability to do my best to give the fans, to give the entertainment 100% what they really want.
Bu baax.
Mustafa Jammeh tamit Angleterre démb maa ngi ko doon seetaan tamit, good show, and that's it. Di ko nuyu tamit, di ko ne thank you for linking me up, and then at least manifest nañ ko, am nañ bi, so we are all happy in return, di wax jërëjëf.
Yow tamit ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax. Comme mbaadiŋolu aya fo ñaame wo ñaalo mu alhamdulillahi rabbil alamina programme o felenta banta. Bi nga duntam bamen soto jam men keta Njie B ti, machallah tabarakallah. Gambia dingo me ya lon ko abe men na ko men ka fu ñam mo bu ko werante ko teke parce que a nole bake. So ay men nit wala mo support oti anin encouragement on tel Gambian kul ali ngana nga kafu ñoma nganam fangol Gambia dingol fange sembentuya. So ñina mo programme to me ya lon ko nga samba jan dimbi gam SENEGAMBIAN SHOWBIZ parce que dindingolo me ya lon ko a kuluta beteyata a kulutam fangole bulo kono machallah woto be duwa lay dron ala fita me ngomen ala mari ala ya kala kay ñina mu Mariama Fati Adama anin Awa Ndiaye.
Amiin, amiin, amiin.
So loo dundu rek xeeb naa ko, loo dundu rek xeeb naa ko.
Yes, ma no, you okay.
Maa ngi lay ñaanal fan ak wér. Xale bu baax nga, nit bu baax nga, ndax mbaax moo tax nga toog fii tey. Boo amoon neneen noo def tey, man itam ma am neneen lu ma def, duñ fi toog di wax du dëgg. Waaye sant Yàlla, ñun at the end of the day ñun ñëpp xam nañ ne dañu bokk loo xam ne mënuñu ko dog, dañu ak seer loo xam ne ñun ñoo ko moom, xam nga.
Wallahi.
Kon boog comme sàmm nañ loolu, ku ci nekk sàmm sa wëllëre, sàmm sa kàddu ba nga xam ne yegg si nañ ci fii tey. Jubluwuñu ci dara, dañu bëgg rek nga delluwaat back to life, dañu bëgg nga ñëwaat, dañu bëgg a gisaat fans yi, miss nañ leen, nit ñi miss nañ la, te dañu bëgg nga dellu si waat ci music industry bi, nit ñi soxla nañ la. Ñu ngi lay wax jërëjëf, big up to you, star nga pour ma la comme karanga sax loolu, respect, ok?
Yes.
I thank you so much.
Thank you.
Amuloo morom, dinaa la call après. Allo mbokk yi, loolu nekkoon SENEGAMBIAN SHOWBIZ tey ñu amoon ko fii, am fi Njie B the Conqueror Gambia, boo xam ne macha Allah mooy comme li ma leen di wax rek, su may wax ci moom damay àndoon ak xale bu yaru ci suma digg loxo bi la. Kon nag yal na Yàlla jàmmal ko fi mu bëgg yegg, yal na ko fa Yàlla yeggale. Képp koo xam ne ñëw nga fii tey ci SKYPOWER Radio and Television Services di ñu support wala di ñu seetaan, ñëw pour support Njie bi, ñu ngi laa ne yal na Yàlla yokku jàmm ji, yal na Yàlla yokku doole bi, da nga xam ne fi ñu bëgg mu yegg Yàlla yeggale ko fa. Di leen wax ne jërëjëf jëf képp koo xam ne tudd naa la, tudd ma la, Xamal ne xëy na léegi-léegi screen bi mooy rab, mooy daw, moo mën a gis tur yi di leen tudda. Damay bëgg rek képp koo xam ne yaa ngi fi di seetaan rek ñu lay tudda, sargal la, ndax nit ku bàyyi soxlaam, bàyyi léppam, ñëw nekk yow ci li nga nekk di la ci jàppale, kooku noonu yëg-yëg a koy fay. Ci gàttal ma ne ko yëg-yëg a koy fay. Mu woy fi woy bu mucc bi nga xam ne moom la mujjee génn, Mama Don't Cry. Boo gisee ma tëjee ko, ibee ko, comme xam naa ne ci jamono yooyu la ñu nekk, jamono yi fi mu ne ku ci nekk yaa ngi xalaat noo teralee sa waajur. Kon yëpp yëg, rawatina suñu yaay yi. Kon ñu gën a góorgóorlu ci yaay yi. Moo tax ma def ko no matter what people say, no matter what people do, mama, I love you. Nag bëgg rek lañ mën a defal suñu waajur yi. Kon boog ñu ngi koy ñaanal moom ci boppam gudd fan, wér ak lépp loo xam ne bëgg na ko rek, suñu borom teg ci loxoom. Loolu lañ koy ñaanal, di leen ñaanal yéen ñëpp nag, di ñaanal staff Sky Power Radio Television Service yëpp, di leen diggaat daje xam naa ba next Sunday incha Allah ci SENEGAMBIAN Showbiz. Dinañ ci dellu si waat ak beneen artiste comme niñ ko defee rek, noonu lañ koy defee toujours. Waaye balaa boobu Wednesday nañ delluwaat ci jotaay jigéen yi, suñu waxtaan yi nga xam ne yooyu la ñuy def par Wednesday bu nekk. Ba boog follow leen Sky Power page bi. Bu ko defee nag bu kii bi ñëwee rek mu send leen signal bi ne leen ne Sky Power ñu ngi on. Lii la ñu fi amoon tey pour yem jógee fii ci Sky Power Radio and Television Services, ki nga xam ne moo leen fi toogaloon tey di Mame Coumba Siñaan, di leen waxati ne jërëjëf. Yaay bi, keep up with the good work. We are very proud of you as Gambians. We are very proud of you and we believe in you. Thank you guys.